Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen darsu bu njëkk ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnuk tasawuf. Muy téere bu siiw boo xam ne ñu bari xam nañ ko, muy téere bu am solo itam ci wàllu tasawuf, di téere boo xam ne itam guddul lool waaye itam gàttul lool, amu nag ci wàllu tasawuf lu bare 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 ci ay maxnaa yu xóot lool. Mu bokk ci téere yi nga xam ne sëriñ bi taalif na ko ci ak njëlbeenam, maanaam ci ak ndawam. Muy téere boo xam ne téere bu fees dell ak xam-xam. Ni ko sëriñ bi taalifi nag ak ni nga xam ne noonu la tërale téere bi, dafa andi am muxaddima boo xam ne moom la jiital. Ci biir muxaddima boobee mu wax ci ni nga xam ne noonu la téere bi bëgg a doxe, ñetti bunt yi nga xam ne ci la ko bëgg a tënk. Waaye ci biir muxaddima boobee itam indi na fa waxtu ak seeraay gu waxtu seer, ak njariñal xam-xam, ak njariñal jëfe, ak yu baree bari yoo xam dugal na ko ci biir muxaddima bi, ba indi waaye ne temps ni mu seere ci doomu aadama ak li nga xam ne nit ki mën na cee dundal waxtoom ba waxtoom bañ a sànku. Yooyu sëriñ bi tudd ko ci biir muxaddima bi, tudd fa ne nit ki mën naa dundal waxtoom ci naafila ak koor ak wird ak tudd Yàlla ak sikkar ak saraxe, maanaam jël alalam di ko joxe ci yoon Yàlla, ak di jàng Alxuraan. Yooyu yëpp sëñ bi tudd ko, waaye ne luñ mën a dundal waxtu la. Yooyu mu tudd ci biir téere bi nag, waaye ne luñ mën a dundal waxtu la, lu ci nekk da ko beral buntu boppam, da ko tudd ba noppi, lu ci nekk mu beral ko buntu boppam boo xam ne da ko cay jàngale ngir nan lañ ciy mën a dundale waxtu. Bi bunt yooyu jeexee mu teg ci indi tasawuf ci boppam, bunt boo xam ne da ko tuddee at tasawuf, wax ci lan mooy tasawuf ci gisinu borom xam-xam yi ak moom ci boppam woon gisin la am ci tasawuf, ak lan mooy tasawuf, jëmmi baat tasawuf buñ koy wax ak jëmmi xam-xamu tasawuf. Moom jàllee foofu nag ci la xam ne bunt bi, téere bi ci boppam ci ñetti bunt rek la ko tënk, ak li muy rëy rëy ñetti bunt la. Mooy bunt bu njëkk bi, diggante Yàlla ak mbindeef yi, maanaam diggante Yàlla ak mbindeef yi, li nga xam ne moo maanaam moo war ci diggante boobu ci jaam bi, di ko war ci boroomam. Bunt bu njëkk bi ci loolu la ko tënk. Bunt bu ñaareel bi mu tënk ko ci rasaayil yi nga xam ne maanaam xeeti caay-caay yi nga xam ne yu nëbbu la ak yu feeñ, yi nga xam ne ay jàngoro xol lay doon ci ab jullit bu nekk. Yooyu mu bu ci nekk mu indi ko, wax lan mooy saafaraam ak lan maanaam lan mooy màndarga yi ci ne nit ki jàngoro ji kat mi ngi ci ab xolam, ak bu ko xamee bu noppi naka la koy saafara. Moom mooy buntub ñaareel bi. Buntub ñetteel bi nag mu indi ko ci ay teggin, teggin diggante nit ki ak boroomam, diggante nit ki ak moroomam itam, teggini jaam Yàlla, teggini ñaan ak ay ngëneel yoo xam ne yu jëm ci ay ñaan la ak ay jikko yu rafet. Lu ñetti bunt yooyu mooy ñetti bunt yi nga xam ne ci la sëriñ bi tënk téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Mu tàmbalee ko nag ci bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa sallama tasliman. Daal di ubbee aayab suñu borom bi ñuy wax: faman kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal amalan saalihan wala yushrik bi xibaadati rabbihi ahadan. Faman kaana, ku nekk, yarju di yaakaar, liqaa rabbihi dajeg boroomam, falyaxmal nay jëf, xamal jëf, saalihan ju baax, wala yushrik te bu muy bokkaale, bi xibaadati rabbihi ci jaamu boroomam, ahadan kenn. Aaya boobu moo xam ne moom la ubbee téere bi day tekki rek li nga xam ne moom la jublu muy at tasawuf, te at tasawuf mooy sellal te Yàlla rek tax, al ihsaan. War ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Yàlla ci aw yiw ëllëg, wala ngay bàyyi xel Yàlla ci ak mbugal ëllëg, di fuglante su borom, nga am yaqin ci ne bis penc du jaas. Loolu Alxuraan wax ne képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel dajeek Yàlla googee, bali Alxuraan naan wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, képp koy bàyyi xel te wóor na dana ñëw, na ngay jëf-jëf ju baax. Ginnaaw xam nga ne Yàlla bis dana ñëw te Yàlla loo jëf mu fay la ko, ne na ngay jëf-jëf ju baax te bul bokkaale ci jaam ngay jaam su borom, bul ko bokkaale kenn ci xeeti ngistal wala xeeti ndéggtal wala yu ko niru. Daa ci teg ne allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, wala usriku déet may bokkaale bihi ci moom say an dara, wala xawla déet menn pexe, wala xuwata déet kattan, illa bihi ndara muy tukkee ci moom moom Yàlla. Mu teg ci moom ne Yàlla mooy boroomam te du bokkaale Yàlla mi boroomam ak dara. Ne itam amul menn pexe ak kàttan lu daa bàyyi ko ci Yàlla, mooy menn pexe moo xam ne nit ki mën na cee jaar ba topp Yàlla te neexul suñu borom, wala genn kàttan goo xam nit ki mën na koo jëfandikoo ba bañ a topp Yàlla te neexul suñu borom, mooy laa xawla wala quwwata illa bihi. Allahuma yow Yàlla, ijaal naa Yàlla nga ñu def minal muttaqina ñu bokk ca way ragal Yàlla ya, allazina ña nga xam ne tataxabbalu da nga nangu minhum ci ñoom, wala tajaxal naa te Yàlla boo ñu def minal lazina ñu bokk ci ña nga xam ne dalla sànk na sax yuhum seeni jëf, mooy seeni jëf fil hayaati dunya ci dunduk àdduna, waxum te ñoom yaxsibuuna danañ jot ne annahum naka ñoom yuhsinoona def na leen rafetal sunxan jëf. Wala taarim naa Yàlla boo ñu xañ ajra haza taalifi yoolu bi la taalif, wala ajra xayrihi du caageen yoolu beneen bu dul moom, bi jaahi sayidina ci daraja sunu sang ba Muhammadin Muhammad salla Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama te dolli ko wóolu. Mu teg ci ñaan ne Yàlla nañu Yàlla boole ci way ragal Yàlla yi ñi nga xam ne dañuy wattandiku leen Yàlla tere tey digal tey jëfe leen Yàlla digal. Daana way ragal Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla di nangul seeni jëf, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Te Yàlla buum ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne seeni jëf day sànku fii ci dunduk àdduna, te ñoom ñu defee ne kat ëllëg yowal xiyaam buñ demee dañu fekk jëf ju rafet. Te loolu mooy li aaya bi wax ne xul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maalan, dafa wax yonent bi ne ko xanaa duma la wax ñi nga xam ne ñoo gën a perte ay jëf. Daan ne ko nag ñooy mooy ñi nga xam ne dañuy sànq seen dund gépp ci àdduna ci jëf ju bon, wala ñu ne ci loo xam ne si topp seen bakkan la, ba noppi ñu defee ne fële ci Yàlla moom garaawut, buñ demee lu baax rek lañu fay fekk. Nee na ñooñu ne sëriñ bi wax ne ñooñu nga xam ne seen dund daa sànq, Yàlla buñ ci Yàlla boole, te Yàlla buñ Yàlla xañ yool bi nekk ci taalif te Yàlla tax ngir nit ñi jëriñoo ko. Yool boobu Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ ci taalif bii muy téere bii nga xam ne moo ne ci Masaalik, te mooy na ko Yàlla def muy téere boo xam ne buy dund la ba faaw nit ñi di ko jàng waxtu wu nekk, ndax saa yi ñu ko jàngee rek ki ko jàng dana ci am tuyaa bi boppam, waaye tuyaa bi jum ci am sëriñ bi ko taalif dana ci am tuyaa bi ju toll noonu. Moo tax mu ne ko Yàlla boo ñu xañ yool bi la taalif, te itam Yàlla boo ñu xañ itam beneen taalif bu dul moom. Ñaan googu nag nee na mi ngi koy ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaala wax na Ibnu sayqihi doomi sëriñam al mbakkiyu kay kojug Mbàkke, waaye kay askanoo ci kojug Mbàkke, Ahmadu Ahmad adxalahu Yàlla na tàbbal ko xayral jinaani ngën ji àjjana ya, assamadu Yàlla mañ jublu ci aajo. Assamad tur la ci turu Yàlla yi. Nee na dafa tàmbalee ci wax moom mi taalif mooy kan, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax téere bi lu mu yàgg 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 ña xam ne kat téere bi kat diw sàngam doomi diw moo ko taalifoon. Loolu ci lu ñu rafetlu lu ci taalifin. Moo tax mu ne kii wax tey daal fas yéene taalif mooy ki nga xam ne baayam mooy sëriñam. Loolu nag buñ gisee sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasilaam, fii mu wax ne baayam mooy sëriñam, loolu li muy teg mooy baayam moo nekkoon sëriñu taalimam, maanaam moo ko daan jàngal, te ku lay jàngal ku nekk mooy sab sëriñ. Te itam téere bi ci njël wax naa ne ci njëlbeen yi la bokk. Mu ne kii wax Ibnu cheikh yi mooy doomi sëriñam, maanaam baayam mooy sëriñam, mi ngi bokk ci askan wi ñuy wax al mbakkiyu, muy askanu Mbàkke ci la bokk. Turam dëgg-dëgg nag nee na mooy Ahmad, mooy Ahmad. Kon lu yàgg-yàgg da nga xam ne ki taalif téere bi Ahmad la tudd, bokk ci askanu Mbàkke. Ñaan Yàlla mi nga xamante mooy Yàlla mi jublu ci aajo, Yàlla na ko Yàlla tabbal ci àjjana yi gën. Maxa jamihil muslimina, ànd ak mboolem jullit ñi, al muxlisina ñi daway sellal, wa kullu man ak képp koo xam ne faasa texe na bil ixlaasi ak sellal, amin amin. Yàlla Yàlla boole ñaan googu mu ñaan, Yàlla na ko Yàlla dugal àjjana yi gën, Yàlla na ko Yàlla boole ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy sellal te Yàlla tax. Loolu nag ñaanin woowu dafa am lu muy tekki. Dafa am lu muy tekki mooy day waaye ne téere bi ci wàllu tasawuf la jëm rek ak sellal, dana ko waxaat ci kanam sax. Moo tax ne Yàlla na ko Yàlla boole ñaan googu ak mboolem jullit ñuy sellal ak képp koo xam ne texe na ci ak sellal rek, Yàlla na ko Yàlla nangu ñaan. Alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla ba nga xam ne talaba sàkku na min naa ci ñun ixlaasa sax yin sellal jëf wa muraaxatal adab ak sàmmonteeg ay teggin. Man mooy Yàlla ma nga xam ne, wala boog man mooy ka nga xam ne yansuru dana xool alxulooba xol ya wasaraira ak yu nëbbu ya, duuna lësi ci ludul la nga xam ne yakunu dana nekk saaxira di feeñ min naa ci ñun. Mu tàmbali ci ginnaaw bi mu waxee moom mooy kan ak ñaanal boppam ak jullit ñëpp, tàmbali ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne li muy sàkku ci ñun daal mooy jëf ju sell, mooy Yàlla li mu am solo, li mu am soxla mooy yéene, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yéene mooy li nga xam ne def nga ko te li tax nga def ko, maanaam da ngaa julli te Yàlla tax, da ngaa jàngal wante Yàlla tax, mooy yéene, mooy lépp loo def la tax nga def ko rek loolu am soxla, loolu la Yàlla am soxla. Innamal a'maalu binniyaati mooy Yàlla mi nga xam ne li mu sàkku ñun mooy sellal suñuy jëf ak sàmmanteeg ay teggin yi nga xam ne moo tax suñu diggante ak moom ci war koo jaamu te di ko sellal te bañ koo bokkaale kenn, ak teggin yi nga xam ne moo tax suñu diggante ak mën a mbindeef. Nee na Yàlla mooy man mooy ka nga xam ne yan suru na xool. Nee na Yàlla moom mooy wax ne moom lay sant, mooy ki nga xam ne li muy xool ci ñun mooy li nekk ci suñu xol ak li nga xam ne moom lañ denc suñu biir xol, waaye du xool li nga xam ne moo ne suñ kaw, maanaam suñu yére yu rafet ak suñu melokaanu kaw. Yàlla amu ci soxla. Loolu ab xadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: inna Allaha la yansuru ila ajsadikum wala ila suwarikum aw kama xaal walakin yansuru ila xulubikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla li nekk ci seen kaw melo ak seen kaw yére ak seen yaram amu ci soxla, li am soxla ci yéen rek mooy xol. Moo taxoon moo wax ne bu xol baaxee cër yëpp baax. Kon nee na Yàlla moom muy sant mooy Yàlla mi nga xam ne xol bi lay xool ak yi nëbbu, waaye du xol li feeñ. Su ma salaat topp doolee wóolu wala doolee teral, su ma salaatu topp doolee teral nga su ma salaat topp xéewal rek, maa salaamin ànd ak doolee wóolu, yat ba googu dana toppante xalal la si Yàlla nekk ci ka nga xam ne yu safahu def na ko ràmmuloo fii naa ci ñun xadan ëllëg. Nee na Yàlla jël doolee teral ak doolee wóolu mooy salaatu wasalaam rek. Yàlla na ko Yàlla jël goo xam ne toppante ba faw, mooy gu ñëw rek salaatu salaam gu jàll geneen topp ca. Yàlla na ko Yàlla jël jox ko yonente bi nga xam ne moom la Yàlla ràmmuloo ëllëg, wala Yàlla ko Yàlla def ca ka nga xam ne tuddugut turam, waaye dafa def ishaara rek, ismu ishaara ne Yàlla ko Yàlla def ca ka nga xam ne moom la Yàlla ràmmuloo ci ñun ëllëg, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man mooy ka nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadaa ilil hudaa ci ngëneeli njub, wa taxallaa te mu rëkki ko ba set wicc xan rasailil rada wulis caay caay alkande. Nee na kii may wax naan Yàlla na Yàlla dolli ci moom doolee teral doolee wóolu te tudduma turam, nee na mooy ki nga xam ne moo takkaayoo mboolem luy jikko yu ngëneel rek, jikko yu mbaax ak makarim axlaax, mboolem luy ak njub ak mboolem jikko ju rafet moo ko takkaayoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dañ ba set wicc ci mboolem xeeti caay caay xol ak yu nëbboog iñaan ak ngistal ak yéen a demee, dañ ci ba set wicc. Loolu nga xam ne moom lañ jot a indi tey mooy foofu lañ bëgg a yemale bind bi, wala boog ñu jàll ba ci ba salaatu salaam gi jeex. Mu tekki ne Muhammada mooy Muhammad alkaasifi kay aji wuññi xannaa ñun alxumma njàqare, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak sahaabam, wal umma ak xeetu. Ma haada li fekk mi ngi làq man ka nga xam ne yu kaabiru dina jànkonteeg ak saytaana wa nafsuhu ak bakkanam, maxal xawa ànd ak bànneex aljinaana àjjana. Wanaala ak li fekk mi ngi am man ka nga xam ne yu taxiru dina laabal aljanaana xol ba minal xuyóobi ci ay ayib, annoora ak leer, wa ridwaana ak ngërëm. Wa daama ak li fekk mi ngi sax man ka nga xam ne lam yaltafit gëstuut lil xalqi jëm ci mbindeef yi, yaax yi di làq alwusoolu ak egg lil ilaahi jëm ci Yàlla alxaqi kay dëgg. Nee na Yàlla def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu wasalaam. Daan kooku muy wax nag mooy yonente boobu mooy ki nga xam ne moo dindi njàq rek ñun, te mooy njàq rek réer ak bew ak topp bakkan ak bañ a jaamu Yàlla. Yàlla ko Yàlla def ci moom, def ko ay ñooñam ak i saxaabam ak mboolem xeetam yëpp, te mooy képp ku nekk jullit ba àddina tukki. Li fekk képp koo xam ne mi ngi jànkonteeg bakkanam, di jànkonteeg bànneexam, di jànkonteeg seytaan, maanaam di xeex ak ñoom ngir not leen, li fekk mi ngi am àjjana ëllëg, Yàlla salaatu salaam ne ci yonente bi. Te képp koo xam ne maanaam jéem nga xeex ak seytaan sa kem kàttan, xeex ak sa bakkan kem kàttan, xeex ak sa bànneex kem kàttan, xam nga ne di nga tegu ci yoonu àjjana. Mu ne képp koo xam ne mi ngi def loolu, li fekk mi ngi cee làq àjjana rek, salaatu salaam Yàlla nekk ci yonente bi. Naka noonu képp koo xam ne laabal na xolam ci mboolem ayib yëpp, ayib xol yëpp, iñaan ak rëy ak yu demee noonu, li fekk laabal, képp koo xam ne laabal na ci xolam, li fekk mi ngi am ak leer ngërëm, salaatu salaam Yàlla ne ci yonente bi sallallahu. Naka noonu képp koo xam ne dangaa tegu ci yoonu Yàlla te gëstuwoo mbindeef yi, gëstuwoo dara, teg sa tànk rek ci jëm ci Yàlla, li fekk mi ngi am ak àgg ci Yàlla, salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yonente bi. Kon foofu la ñu yemale bindu tey bi, di wax ne nañ koy résumé rek, donte wakaay dañuy bañ mu gudd sax, ndax daa mel loolu mooy sart yi. Ginnaaw bi nga xam ne ubbi na téere bi, tudd ubbee ko ay yooyu, ñaan Yàlla, daal di wax kii moom mi tarif mooy kan ak askan wala bokk, ñaan Yàlla itam, ñaanal mboolem jullit ñi, sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant gi mu sant Yàlla nag da ko feggale bayit woo xam ne te mooy li mu wax ne man yansurul xula ba saara, nga xam ne danga ci xam ne kon téere bi fi mu jëm mooy lu jëm ci wàllum sellal ak tasawuf. Bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jullee ci moom itam da ko misaale moom mi nga xam ne moo takkaayoo ngëneel yëpp te rekki ko ci mboolem caay-caay. Loolu itam da nga xam ne kon téere bi ci defar xol ci la jëm, te mooy lu jëm ci wàllu xam-xamu tasawuf. Kon ñu ngi yemale foofu bind bi ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.